Bismi ilaahi tey ma war ci wii la fas, danaa dawal ba xer mina naawi la fas. Mustaxfilun mustaxfilun danaa la cas, baxlu rajas danaa ci way lu neex ca fes. Kii ma ci fas yéena di way day waaju fes, daa fes ca dootul na booti kii moo gëna fes. Ka jox ñu lool amuñu ko woon ka tee ñu rus, ka wan ñu tey xéewal yu rey yi ñu fi gis. Ka tee ñu tàbbi cig lëndëm bana këriis, ndam gore nan war di ko way ay way yu fes. Ka jël mbiram daldi ko jox baram aras, Sëriñ Kale Sey ku mel ne moom moseesu koo gis. Leen weesu ak at yi nu jëm kenn du gis ku mel ne moom, moom mooy karaw ñépp ku wet danga gis. Xawsul wara seexul siyoor kenn du gis ku mel ne moom, saxaar du langoo aku fas. Sëriñ Kale Sey jàmbaar la woon na ngeen ko xam. Sëriñ Kale Sey mosa mooy boroom aras ci benn bis. Sellug jëfam moo tax Seexul Xadim wutal ko bis, jox ko ndigal muy woote gàmmu fee ca Daaru Sey. Sëriñ Kale Sey ku ko bañ yaa xëy ne meles ca géeji ndax ku xellu nag day daldi jël mbiram na cas daldi ko jox Sëriñ Kale Sey ka neex boroom aras. Weddi ko day tax mbiram di gëna dem, ca ku ko bañ yaa nara torox ca nara rus. Cay bis mun taseeg boroom aras. Sëriñ Kale Sey ku ko weddi woon daa nara.